Li jot a leeral mooy 1 milliard 600 yi ñu fi bàyyi comme budget, askan dañu war a xam ne 903 millions mi ngi ci yoo xam ne ay report la, maanaam lu ñu waroon liggéey ci benn at, 2 at ci ginnaaw, jotuñu ko liggéey, xaalis boobu dellusiwaat ba egsi ci budget ren bi. Kon loolu ay report la. Kon loolu xëy na bu Yàlla dogalee ñu réaliser ko, ak gis nañu budget yi fi daan passé entre 700, 800, 900 millions lañ daan def budget. Kon ren bu yokk boobu amee, dañuy gis ne report yooyu, maanaam lu ñu waroon réaliser moo tax budget ren bi egg foofu. Mais tey daw dañ ciy kontaan. Kon ñu jàpp ne xëy na loolu bu ñu ko réaliser ren, bu déwénee bu ñu dellusiwaat ci ni budget bi daan mel, mooy entre 700, 800, 900 millions. Dinañu góorgóorlu nag ba jëm koo yokk yokk lépp lu ñu mën ba budget bi egg niveau boo xam ne boobu am solo la. Yëmbal turam jamono ci ginnaaw yëpp turam dafa taxaloo ak suuf, c'est normal, parce que bi ñëw en 2014 ci conseil municipal la bokk. Première délibération yi ñu defoon fii, ñoo demandé état bi mu jox ñu 25 hectares ci littoral bi pour ñu boole ko ci patrimoine Yëmbal. Loolu ñoo ko def. Kon nag xëy na bu coow amee, c'est normal, ndax suuf moo bëri coow, suuf moo bëri coow. Mais li ci mënti am mooy maire bi fi nekkoon yor na ko pendant 7 at, def na li mu ci war def, def ne kamtalaay kàttan pour gérer suuf si. Même bu weesoo 25 hectares, suufu Yëmbal yëpp, ñun li ñu war mooy bu dul suuf sax, lépp lu Yëmbal moom, bu ñu ko tegee suñu loxo, ñu xool ko, saytu ko. Bu ñu ko saytoo ba xam li ci nekk, ñu ne ah, Yëmbal kat li ñu jox fii la toll, fii lañ jëm, daal di continuer suñu liggéey. Mais saytu wuñu sax ngir taxal kenn wala accuser kenn wala ñu am benn xel bu ñaaw ci kenn. Donc yaakaar nañu lépp dina set, te moom mi fi nekk jàmbaar la, liggéey na. Yaakaar nañu suuf si ak la fi nekk lépp, bu ñu ko xoolee duñ ci gis daal luñ ci naqadi, te Yàlla loolu laa ci yaakaar te loolu laa ci ñaan. Mais nag dañ ko bëgg a leeral la ngir xam fu ñuy tàmbalee, ngir ma liggéey ba ëllëg ñu mën koo continuer.
Merci beaucoup.